Ay ci jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, may jaajëf sëñ Maysa Mbaye. Bàyyi leen wax ju sew ji, dafa teel, wax ju sew ji baaxul, ah bàyyi leen ko. Internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ah ci biir RFM 94.0. Ànd ceeg ba tey équipe bi ma ci daan àndal, l'homme de Ngabou ak ki nga xam ni tarkal waaxu na Thiès, dem na R100, dem na fu ne ci Thiès, ñëw toog fii ne faax mel ni comme lenn mës ta xew. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Passepartout di ko ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu waa Sénégal également.
Waaw, léegi moom bu ma lay joxee damay taxaw ne tekk di la xaar, taxaw samay garde, heure ba ma joxaatee mu jël, ndax yow say yëf kenn xamu ko. Yenn saa ñu jox la nga téye ambiance, yenn saa ñu jox la nga téye rek bàyyi waat. Damay préparé yooyu yëpp. Passe, maa ngi lay ziar.
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Ndiaye di ko ziar, di nuyu auditeur ak internet yëpp.
Fu ñuy commencé?
Ayca.
Dañuy continuer kay.
Ah, divorce bu compliqué bi ñu nekkoon démb.
Waaw, bi ñu paree démb, waa kër gi mujj nañoo génn. Maanaam su ma nee waa kër gi.
Mooy sœuru femme bi.
Waa ji sœur bi la waxoon. Mais sœur baak doom yaak locataire bi ñëpp génn nañ kër gi.
Doom yi kan mooy seen baay?
Waa ji.
Waa ji.
Waaw, te man waa ji damay waxaat, bi ma ko fi woowee, daf ma waxoon ne ma man génneewu ma samay doom. Sœuru jabar la waxoon ne na génn. Taaw bi génnee na ko une semaine avant. Taaw mu jigéen. Seex yi génn nañ démb ba luyee ji nañu benn koñ foofu à Thiès.
Ci Yàlla.
Te seex yi ñu ngi judd diggante 2011 ak 2012 su ma juumul. Lañ judd. Seen papa mos leen teg bët ci li yaay ji wax ba ci voyage am bii nii bi mu ñëwee nii ci lendemain final Sénégal bi la leen gis dem génn nañ ko.
Li ma leen wax de, da ngeen ko nangut a dégg rek. Lii du lu naturel.
Suñu kër yi tëjee naa la wax benn affaire.
Ayca, parce que góor lu mu mer, c'est-à-dire nu mu man yor yenn jikko yi, am na foo xamante ne ji rus na faa yegg ak jigéen, góor bu ànd ak xelam. Muy benn. Ñaareel ba mooy mënoo bëgg nit ki ba takk ko, am ak moom ay doom, jékki-jékki bañ ko genn xeetu bañ gi bay egg ak moom ci lu ñaaw. Neexut a gëm nag, parce que ki ñuy génnee di toroxal ak njabootam wala di ko tuutal, di yéeg di wàcc tribunal ju tey boo koy wax naan ko lii du lu naturel, li muy wax mooy kii nii li muy wax xamu ko. Mais nañ dem ba ca kanam.
Xam nga man Ndiaye, la moo tax ma am philosophie bi, ah. Li tax ma dippee sama bopp ay no stress, di kaf di ree, boo ma saagaa sax dinaa kaf ba tontu la wala dara. Parce que damaa gis àdduna ni mu gaawee. Tey kii dund, suba mu dee, tey kii am, suba mu ñàkk, tey kii nekk ci bànneex, suba mu nekk ci ay problème, dara jaru fi Yenn yi quoi.
Ci lu gaaw. Transition yi gaaw.
Nañ dem xool ñëwaat.
Ñu déglu.
Bi may sëy ak moom 2011, dañoo amoon problème ñun ñaar. Mu ni ma fase naa la. Ma ne ko abon? Mu ni ma waa. Ma takk samay bagage, préparé, jënd samay marchandise ak yëpp, di dem Cap Vert. Cap Vert laa doon dem pour liggéey. Man moom moo ma tardeel, waaye bu dul woon moom, man weesu naa fi yëpp wallaahi. Ndax man damaa mës a batante, xaaruma kenn ci dara. Mu yëg ne damay voyager, amul jàmm, amul salaam. Mu woote benn xaritam en 2011. Bi mu waxee loolu, ma préparé sama voyage bay dem. Mu yëg ne damay dem, mu woo ma ne ma: yow xam nga ni fasewuma la, fase ba amul seede du fase. Ma ne ko en tout cas fase nga ma, fase wu ma yëpp, man damay voyager. Diw mu ne ma naam. Ma ne ko danga maa tardel, damay dem liggéeyi, ndax ëllëg lii lépp laa doon bañ. Xam nga ni man yow laa bëgg wax a wax a wax a wax a wax. Léegi da ngay lijjanti nga ñëw ci man, ñu bàyyi lépp, nga lijjanti ñëw ci man. Ma ne ko amul problème. Ci saasi moom mu ne ma demal annuler billet bi. Ma dem annuler billet bi, billet Cap Vert bi, ma dem annuler ko. Bi ma annuler billet bi, moom mu yónnee ma njëgu billet bi. Après mu yónnee ma xaalis ne ma lijjantil nga ñëw ci man. Xaalis bi ma yónnee doyul. Sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay dafa gaañu sax, yor terrain wam. Mu ne ma waxal sa sœur bi mu jaay terrain bi, abal la xaalis bi, patati wax a wax a wax a wax. Sa man samay sœur, samay frère dañ maa bëgg, lu ma leen wax dañ koy def. Dégg nga, sama sœur bi jaay terrain bi, jox ma xaalis bi, ma mottali ko ak xaalis bi ma yónnee, ma dem lijjanti fekki ko Grèce. Bi may dem Grèce, Istanbul laa jaare mbëkk. Ku ne xam ne li ci mbëkk, voyage clandestin laa def, dem fekk ko Grèce. Ma dem nekkandoo Grèce 3 mois laa def Grèce, 3 mois laa def Grèce. Mu sonal ma, demal nga ñibbi, nga retourné, ñu tabax suñu kër, nga nekk fa. Ko wax a wax a wax yéey sama nopp bi, wax a wax. Xam naa tamit jokki man ba ma duggee ci avion bi bay retourné, man ci laa xëppi sama bët ne man lan laa def nii. Ndekkee man ba may jógee ci moom damaa ëmb, te ay seex laa ëmb. Sénégal ni mu méttee ak dugg Europe ni mu méttee, nga fexe ba dugg Europe naan da ngay génn sans papier. Comme que nee na ma dem, ma jàppale ko, ma dem, amul kenn ku ko taxawal Sénégal, damay ñibbi. Toujours man damay sóor yaayam. Looloo taxoon muñ bu métti ba ma doon muñ sax, ma koy muñ ndax yaayam. Ndekkee bi may jógee ci moom di dem, damaa ëmb ay seex.
Lii moo indi seex yi mësta teg seex yi bët. Dégg nga bi seex yi dëgëree, je me rappelle am 3 ans ñu nekk ci kër ga, bu ñu daan wax Skype, su wootee téléphone wallaahi saaga ndey lay def. Mujj gi man xale yi pour ñu wax ak seen papa, man dama leen di fay ku nekk 100 francs pour ñu wax ak seen papa, ndax seen papa ñaaw làmmiñ ak vulgaire ak yuuxu gu muy yuuxu seen yaay, ñoom mënatuñ ko woon supporter. Dégg nga ma ne leen kaay leen, su ma leen neexalee fay leen ku nekk 100 francs ñu toog ci Skype bi doog a wax ak seen papa. Loolu lan moo ko gën a metti? Noonu la demee. Seex yi xamuñu ko, musu leen a teg bët, mi ngi leen doog a teg bët lendemain Coupe d'Afrique bi mu ñëwee Sénégal la leen di doog a teg bët, te bu mu ñëwee da leen a nuyu rek dem yoonam. Mais man mettiwu ma, mais man maa ngi fi, maay yaay maay papa, te bu neexee yàlla, bu yàlla la mu maye bu ko nangu woon du ñu jooy papa. Ah, dinaa leen taxaw de tous les côtés incha allah rabbi. Kan moo yor jaasi di daaj? Amu fa néeg, duggul ci néeg. Moom daa ñëw ne locataire bi tey tey dina génn, locataire bi ne ko duma génn, te benn néeg laa fa suuluwee, ndax kër ga ñetti néeg la, sama rakk nekk ci benn bi, beneen bi sama doom nekk ca benn néeg bi des. Ma ne naa ko luye di ci dimbalikoo ci kër gi, ku ne xam na ni Europe guddi yi ñu toll neexul. Dégg nga, di ko dimbalikoo, di ko mottalee nu mu tuddati, su ma ci mottalewu ndox mi mottale ci école xale yi. Waaye xam nga ne 20 000 francs moos mënul dara. Muyu naan damaa joxe néegam ak damaa lii damaa laa, yàlla miy atte.
Mi ngi noonu. En tout cas daal ñëw na, jël na ay pikkam ak ay jaaseem, dajji nay fenêtre, dajji nay salle de bain. Man daal
Yéen ba léegi li ma leen wax gëmu leen ko.
Man ànd naa ak yow de fi ñu toll nii.
Man mii ànd na ak yow.
Gis nga, pour histoire bi bañ a ñaaw, maanaam bañ a gën a ñaaw, ci femme bi la dépendre.
Am na lu ci ne de. Mu bañ koo topp ci dara.
Voilà, parce que waa ji li muy def tayatu ko. Xam nga, mën naa comprendre, voilà, nga nekk ak jigéen, bàyyi ko, wan ko ginnaaw, pare ci moom. Mais doom yi nag, waaw.
Dëgg la de. Doom ak ni mu mel ci xol.
Te ci xeeti doom yi daf ci am doom yoo xamante ne ji ba tey bari na jigéen ñuy sëy, li ñuy ñaan mooy yàlla na am ay seex. Kon xam nga c'est rare. Yow nga am ko ci sëy muy benn. Déggoo li paas wax, nee na taaw bi jigéen la, da ko génnee.
Waaw. Waaw, moo njëkk yéen.
Kenn umpalewul diggante doom bu jigéen ak papam.
Dëgg la de.
Mën nga suur yaay, d'accord na, mais suurum njaboot ñaar rekk mën a am de. Koste dëgg, maanaam dof carrément, wala ngay def loo tayul. Moo tax femme bi lii muy def nii moom ko ci topp.
Ba pare am na.
Du yomb nag, parce que jigéen góor la ñuy wax bul topp góor jigéen, mais moom mii ba mu ko ci topp, na toog di xaar, jël lépp teg ci loxoy yàlla.
En tout cas génn na lu dem na luyee leen fu ñu nekk. Mais man daal yow Ababa li ma gëm.
Xam nga lan moo jar a gën a moytu ci àdduna? Ñaari mag yi jëm yagar yagari toog ci kanamu juge di tas seen sëy. Looloo jara moytu ci gor.
Ah.
Yow waxal, yow noppil, nu mu demee, dugal fii ci ñoo yow ka lay àtte sax yaa ko mag boo demee,
Waay waay.
Non, te séq ngeen sax loo xam ne séqu leen koog moom.
te du ngeen ko wax ci juge ba. Te ñoom ñi koy def sax far gënalu leen.
Xanaa xamoo.
Wallaahi.
Yenn jours yi, du ma wax tribunal bi, du ma wax jours yi, mais yenn jours yi ñuy tas sëy ci tribunaux yi, del dem tribunal aba.
Yenn saa yi ma doxantu fa de waaye.
Doo am foo jaar.
Waaw.
Couloir yi nii doo am foo jaar.
Yooyu bugguma ko fekkee nag.
Mais yenn saa yi da nga gis yu xoromu nag.
Man ay yu ñaaw, ay yu metti yooyu bugguma ko fekkee.
Yenn saa yi nga fekk ci yu xoromu yoo xam ne ni ay bal yu tourné la.
Dama xool attanul yooyu. Man yooyu bugguma ko fekkee.
Nañuy suturaalante.
Ndeysaan. Billaay am na solo.
Bu ñu meree dañuy ànd ak suñu sago.
Dëgg la de.
Femme bii paas del wax ak moom. Na toppatoo njaboot gi, wékku ci yàlla. Gisoo li waa ji def?
Bañ a topp waa
Dem na ba fekki ko Grèce. Xoolal fi femme bi jaar ba yegg Grèce.
dëgg la de.
Istanbul jël gaal dem ci.
Mbëkk.
Mais su ko bañoon du ko woo foofu.
Wallaay dëgg la. Ñu am na lu ci ne.
Ji góor gi la fekk sa biiri nawle. Góor bu takkee jigéen rek war na ginnaaw jigéen.
Waaw.
Góor bu tànn jabar moo kuy jëndi daal la yam, jamais mu demee tànku neen.
Am nga loo bàyyi? Am ci loo dem?
En tout cas man damaa d'accord ak occidentaux yi benn côté bi ñuy def ci situation yii nii.
Ñu lan?
Bu fekkente ni divorce par exemple ci ku góor gi la jógee, ku góor gi la jógee, moom mooy génn kër gi. Parce que mënoo sëy nit amoo ay njaboot nga xëy xëy fase ko génne kër gi ak ay doomam saa yi mooy loolu.
Waaye kër goo xam ni sa waay ba nga koy am, am nga ay doom ba noppi, wala ba nga koy am am nga soxna ba noppi.
Moomatoo ko.
Problème bu amee moomatoo ko.
Moomatoo ko.
Sàmm sa njaboot ba pare, ku ci nekk ci ñun yor ay xéewal, yaakaar ni xéewal yi yaa ko moom. Bul fàtte ni ki ngay àndal am na wërsëg te amul liggéey.
Waay.
Sa doom yi judd am nañu wërsëg te amuñu liggéey. Yow wërsëgu ñooñu ñëpp yàlla sa loxo la koy teg, ngay xëy ji liggéey. Bis boo beewee ba yaakaar ni bu nu génnee dem la ngay am day continuer di ñëw ci yow, yaa ngi juum. Ku ci nekk boo demee da ngay jël sa wërsëg ba ci place liggéeyukaay.
Yaa ngi nax sa bopp de.
Yenn saa yi nga ànd ak ñoo xam ne seeni wërsëg daf lay yokk. Nga xëy yaakaar ni maay directeur, maay chef, maay lii, yeewi leen ñu dem yeewaale sa wërsëg di ko wàññiwaale te bàyyi woo ci xel. Nit ñi nañu respecté nit ñi.
Sori nga, sori, sori nga aba, déedéet.
Dugal nga ku.
Di nga yor sa kër, yor fa benn jànq mu fay liggéey. Balaa le 20 Yàlla wërsëgale loo ko fay.
Dëgg la.
Nga dàq ko, da nga toog ba le 27 doom loo fay.
Doo am loo fay. Dëgg la de. Non mais lu garaaw laa lay wax.
Voilà, donc nañuy gëm Yàlla tey jàppalantante, tey suturaalalante.
Xoolal li Ndiaye.
Lu xew?
Deal sans trace. Xoolal ni ñu def kii. Ndiaye kii lii lan moo xew fii?
Amul benn trace. Comme ni ñu doon wax démb Ndiaye. Waa ji woo téléphone.
Waaw.
Gis nga numéro boobu muy joxe pour ñu yónnee ko xaalis bi. Kam koy yónnee. Ma nga yor téléphone di déglu, taxaw ci benn point kii. Point transfert d'argent. Ñu yónnee ko, mu retiré ko. Kii nag waaj dafa ñëw ci place am, yor téléphone di wuyu, ne ko ndax am nga somme 500 000, moom yorul lu mat 500 000. Mun ko mais sama compte dafa plafonné, est-ce que mën naa ko envoyé sa numéro, retiré ko sa numéro, moom borom multi service bi. Ñu yónnee ko ci 500 000 ci numéro am. Waa ji retiré 300 yi. Ne dafay dem pour jëli des ci xaalis bi 200 et quelques yi. Ka fa taxawoon ne ko maa ngi dem fii benn dëkk te ñëwaat jël 200 000 yi. Ñëwaatul ba tey. Nekkate dañoo dóor kenn 500 000 fii ci Colobane. Yónnee ko ci numéro am foofu ca Fatick. Saa bàyyi fa 200 000 yi. Mu xëy la ñu woo ko.
Ay waa ji.
Takkali ko pot. Déglu.
Ayca.
Waa ji man ni mu dikkee dafa ñëw sama place, mu ngi yor benn Tmax bu ñuul, moom la gars yi sama bunu place dikk dugg ci place bi ne ma ça va sëñ bi, si loolu yaay jàmm? Ma ne ko sant Yàlla. Mu ne ma dafa am benn xaalis bi ñu ma war envoyé, en fait sama compte yow dafa plafonné. Ne ma ndax sa compte mi ngi dox? Ma ne ko sama compte mi ngi dox. Mu ne ma da may jox sa numéro téléphone ñu envoyé ma ci xaalis bi ma retrait. Ma ne ko waaw baax na, amul problème, comme que man yàgg naa ko defal nit des fois day ñëw compte plafonné wala du am compte, ñu envoyé xaalis sama compte. Ma jox ko sama numéro téléphone, li ma koy jox numéro bi nekk am na moom ku keneen ku muy jokkool téléphone, ma koy jox numéro bi mu koy joxaat keneen. Li ma koy jox numéro bu noppi mu envoyé ci xaalis bi, li mu envoyé mi ngi nekk 534 000. Message yi ñu ngi sama téléphone. Bi mu ko envoyé ma retiré ko jox ko 307 000, mu des daanaka ay 206 000 daal moo des lii desoon ci xaalis bi. Ma mu am benn dëkk bu ma laaj fii ne ma moom moo ko fii ñaata kilomètre la, ma ne ko ma wax ko ko, mu ne ma ci kanam maay départ jël si li des 206 000 yi. Ni mu demee noonu rek ma tëj sama place nii ne xaar ma dem jëli xaalis bi dikkaat. Ni ma génnee noonu rek ñu woo ma, numéro bi mu envoyé xaalis bi woo ma ne ma xaalis bi la envoyé moom moo ko, xaalis jàmm la, dañ ko arnaqué. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma xaalis jàmm la, man maa moom xaalis bi, dañ maa arnaqué sama compte envoyé la xaalis. Ma ne ko man loolu xaw ma ci dara, xaalis bi dañ ko man ki ma envoyé rek laa xam, dañ maa envoyé noonu ma retiré, xaw ma waaye xamaanu ma ko, dafay ñëwoon noonu ñu mu ne ma xaalis bi dañ ko arnaqué, sama xaalis la, nii naa wax li wax daal. Ni mu noonu mu ne ma ñu xëyaat suba mu woowaat ma encore, mu woowaat ma. Bi ma woowaatee daan ne ma def naa plainte bi, daan ne ma il faut nga wuyu ji, dinañ la woo. Bi ma xëyee suba commissariat bu Colobane woo ma. Ni ma woowee noonu wax ma expliqué ma expliqué ko cas bi, mu ne ma il faut nga wuyu ji, daan may transfert bu Fatick. Xam nga fii Fatick région de Fatick la quoi. Keroog bi ma demee nag dañoo renouveler kii bi, mais damaa woo wujiwaat. Loolu daal ma doon ñaax sama mbokk yi ñu gën cee bàyyi xel quoi, surtout boobu multi service bi sonn noonu lool lool lool. War na Yàlla lu mel ni li ñuy arrivé dafa bëri, te ñun mooy loolu booy xool ñun ñëpp booy xool liggéey jàmm loon yor, te lii nii ñun ñoo ko nar a continuer di fayaat, te ay ndaw lañ tollu suñ bunt liggéey. Tey teg ci man li ma ci gën a métti, xaalis boobu ins bi buñ ko toppee ci yoon normalement man maa ko war a fay, te loolu normalement bu ma koy fay sama salaire lañ ko war a dagg. Daanaka mën na maa liggéey 6 mois wala 7 mois yoo xam ne du ma ci am dara, chaque fin de mois sama salaire lañ ko dagg, te loolu métti na lool lool lool. Wax dëgg Yàlla di liggéey te li ngay liggéey doo gës, wax dëgg Yàlla métti na. Ma doon ñaan daal ku ma ci mën a jàppale.
Dégg nga kii.
La ma ca waxoon démb rek. Ñi mu dalagul nañ ci yeewu.
Mais mën na Ndiaye dama ci am benn problème quoi.
Yow chaque jour nga am problème.
Non, lii moom dama ci am problème, xam nga xaar ma wax la.
Problématique.
Non, xaar ma wax la, xam nga li problème bi Ndiaye. 306 000 lañ ko arnaqué. Parce que delloo na 200 yi ci numéro bu mu jógee woon. 306 000 yaa ngi dégg mu ne dinaa ko fay ci 6 mois wala 7 mois. Kii kon ñaata lay fayee ko? Te chaque mois kon moom nee na du laal dara, ñaata lay fayee ko?
Te nee na chaque mois du laal dara.
Dañ ko koy dagg.
Te
50 000.
Il est responsable de rien.
Si.
Non.
Kii de 50 000 lañ koy fay.
Ci naka?
Daa loxo ma nga ca de, ñaaxu cee génne de.
Waaw mais déet.
Ci moom lañ jaar.
Transfert d'argent.
Waaw d'accord.
Yow dañ laa yónnee.
Waaw d'accord, mais xam nga ñi.
Nga retiré joxe.
Waaw mais xam nga ni mu ko defee sant ñu ko ko de.
Et puis nag passe, et puis nag passe.
Niñ ko defee sant.
Mamadou Mohamed Ndiaye mii. Bu jëlee 50 000 am ne la am. Jël ko nga yóbbul ma ko ci Aliou Ba wala nga yóbbul ma ko ci kële. Nga dem ci yoon bi nga ñëwaat ni ko ah Ndiaye man de 50 000 yi dafa wadd wala dafa kii. Yow loolu nga wax Ndiaye. Mais Ndiaye li nekk ci xelam du yow yaa koy forcer ne ko loolu la war a gëm.
Waaw d'accord, mais tamit traçabilité am na.
Non, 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 mais loolu mën na nekk, mais tamit mën nañu xalaat ni xam nga kee, kii xam na kii wala kii xam na kële ak yooyu.
Parce que ki confirmé ne moom dañ koo woo arnaqué ko. Ki confirmé loolu mooy ki nekk Colobane, borom 500 000 yi, 534 000 yi. Comprendre nga? Léegi loolu yëpp d'accord, nax nañ leen, mais 50 000 wala 40 000 par mois nga koy fay nit. Su amee problème nga ne ko danga may fay.
Parce que daa wàcc yoon.
Parce que
Système transfert d'argent passe. Yónnee naa la, ñëw naa retiré, nga jox nga ma, dem na.
Waaw.
Ñii retiré ñi leen di jox, bu ñu yemee foofu coow du jib, mais leneen loo ñi nax ñëpp dañuy wàcc yoon wi.
Mais
Soit bëgg a dimbale nit ki la, wala gàtt xel, wala am ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci yow dañuy am lu ñuy àndal. Loolu lépp d'accord naa, mais liñ leen sant tegee leen fa, buñ ca yemee kenn du leen fayloo dara. Maanaam yërmande gi ak rafet njoxt gu bari gi la ñëw.
Waaw, mais foofu d'accord naa li nga wax, mais tamit nit ki boo ko jëlee teg ko ci place tamit da nga koy teg ci yenn conditions yi tamit kii Njaay, parce que mooy comme li ñuy wax rek, nga jël nit di ko gàdduloo banque di ko fay 50 000 par weer,
Heure baa ngi dem paas.
kaay liggéey bu ma kaay liggéey su ma la ko waxee nga nangu ci ni ngay liggéeyee ak li ma lay fay.
problème am nga dàq ko wala nga dagg ko.
Tant que nangu nga ko, yaa ngi ci. Yaa ah mais
Réew maa toll foofu nag Aba réew maa fa toll de Njaay. Démb 15 heures ba 22 heures wala 23 heures maa ngi Thiès.
Thiès benn.
Waaw, dafa am fu ñuy wax Zakba ca Ngent. Benn genre kii bu bees la, quartier bu bees la, mais xaw na yàgg nag. Sama liggéey naa ci chantier yooyu bi ñu ko doon commencé ci gas yi foofu, man ak Modou Pousse Pousse mi doon jouer théâtre ci ñoom saa neex gas fa ay mètre 200. Mais Aba,
yaa ngi gis. Te loolu ku la ko fayaatoon tey ji nga teg ci sa bakken bi, tolluwaay la.
ah, su ma ko mënee weccit am dama koy def de.
Àdduna tolluwaay la.
Su ma ko mënee weccit am Aba dama koy def de.
Mais àdduna tolluwaay la.
Waaw, dégg nga.
Man bi may wut ay mbuusu tàngal ak yooyu di wër ci mbedd yi tamit fi ñu toll nii, ba ma joxe ay mbuusu tàngal damay génne sama poche ne la am garaawul, naa ko gérer.
Njaay, insécurité bi fa am, insécurité bi am foofu, insécurité bi fa am, dama la jox ñaari firnde yu wane ne foofu insécurité dafa am dëggantaan.
Àdduna tolluwaay la. Tolluwaay la de.
Dama fa dem démb pour def fa, jël fa ay éléments, parce que am na fa ay braquage, ay attaque à main armée ci biir kër jàmbur, day ñëw ba si biir kër, def fa 2 heures temps ci biir kër gi. Ma dem fa, on a fait le tour du quartier, mais pratiquement kenn nanguwul wax. Ma ne garaawul, ki ma àndaloon ba Cheikh Anta gisante nañu sax, may wàññeeku di ñibbisi. Bi ma ñëwee ba ci péage, am keneen ku ma woo di ma laaj xanaa yëgu leen li xew Thiès Zac ba, muy braquage, ñoom moom di dugg biir këram braqué ko moom.
Muy braquage.
Man ko fa laa jógee léegi.
Dañ ko braqué moom.
Moom biir këram ak ay doomam, neuf xaram, ba pare ne ci kër gi di jaabante di dem di ñëw, ba ci ay dàllu jëkkëram ak ay yére jëkkëram ak cigarette da muy jaay ak tout lépp.
Luñ ko dafa am luñ ko yóbbul.
Mais lii moom garaaw na de, ba pare mu ngi bëgg a fréquent quand même ci réew mi.
Te dañuy dem même pas un mois, est-ce que signalé fi trois wala quatre braquage? Déglu.
Fii ma dëkk nii, dëkk naa fi 3 ans, man ak samay doom. Amuñu courant, amuñu ndox. Xawma dañoo ne extension, xawma lan. Maa ngi nekk ci côté pédagogue, côté toolu Daaru Bayre bi. Amuñu courant. Poto lampe yi nii lañ koy séenee, nii lañ koy séenee. Pour ñu xëcc courant, ñu ne ñu foog ñu am quatre poto wala trois poto, ay millions ngay fay. Te ñu jëndee suñuy kër ay millions, lu ñeneen ñi jëndee lañ jëndee. Ñi am courant, ñun amuñ courant, parce que nee nañ extension la, dañoo war a fay. Man nag damaa jóge woon Jaxaaw laa dëkk, dëkk si fi, andi samay xar. Aw ma fu ma leen yóbbu. Kaolack laa dëkk maak sama borom kër, waaye dañoo ñëw di fi liggéey ba Yàlla suturaal ñu fi, ñu am suñu kër. Benn guddi ay 1h26 du matin, moo tëdd ci kaw lal bi, gis ku yéeg ci kaw miir bi. Mu nit ma torche, ma nit ko torche, mu wàcc, ma jóg daw. Boobu xale yi ñu ngi yéegoon tëddoon ci kaw. Ah, ma jóg yee xale ni leen jóg leen, sàcc yi ñëw jàkkaarloog ñoom. Ba ma ee xale yi, xale yi jóg, may jéem a woo sama turu jëkkër. Xam nga boobu man tamit sama xol jeex na, xaw ma nan laa def, sama pexe jeex na. Ma jël leen, xaañ leen birik, ñu delloowaat ma xeer bi, ma xaañaat leen, ñu delloowaat ma. Ma gis ñu kii génnee jaasi, keneen ki génnee jaasi, ñu utal si bunt bi ak cisaille. Le temps ñuy dajji bunt bi, ñun daw nañ, ma xale yi wàcc escalier yi, ñëw dugg ci biir, tëju sama néeg. Ñu ngi jàkkaarloom ci vitre bi, ñu yóbbu xar yi, ubbi xar yi, ubbi buntu patio bi, jàll ca ginnaaw ca couloir ba, génnee neuf xar lañ yóbbu ak seeni doom. Xar bu nekk daa ëmb, jiital parental yépp lañ yóbbu. Ba ñu yóbboo xar yi dem, même pas 15 minutes, ma ne xaaral ma génn xool. Comme yoruma woon téléphone, ñi ma woon woote heure boobu tamit tam ba ma doon bañ a woote mu nekk cible, ñu xàmmee ñu wala ñu xam fi ñu nekk. Ah, ma ne xale yi toog leen ci néeg bi, ma génn. Man daal li ma génnee ci couloir gis keneen kuy duggaat ak jaasi. May yoot di yoot di yoot ba dugg ci biir néeg bi, accompagner porte bi ak cellule bi, ni ko karek, génnee xale ñii ci ron lal yi, ñii ci douche bi. Ñu dugg ci biir douche bi tëju, ñu dugg ci biir douche bi tëju, ñu dugg néegoo néeg, amul néeg bu ñu dugg, néegoo néeg dugg nañ ko. Man nag comme dama doon jaayante noonu ci tali bi, jàkkaarloo kër préfet, dama faa amoon table di jaay ay ndugg, di jaay ay affaire cigarette. Boobu sax bi amul bitik, amul dara.
Ñu fekk ma fa sama si siwo bi ma tegoon jaay bi, ñu fekk fa benn enveloppe tamit. Amoon na natt bu ñu amoon fii ci koñ bi, ñu nattoon ko. Ñu ne woon jour boobu duñ ko teggi, dañ koy denc ba beneen la 15 bi. Comme ça jour bañ ma sàcc ci guddi gi, ci bët set bi moo nekkoon la 15 août bi, si lañu waroon ñëw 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 natt. Ñu yóbbu xaalis, yóbbu sama cigarette yi ma doon jaayantoog, warga yeeg suukar yeeg, ñu dugg ci néeg yi, dama daal jëkkër yeeg ay jasneer ak yéreeg, bàyyiwuñ dara. Liikati mat laay ñun boobu ñu ngi dugg ci biir duus bi tëju. Billaahi wallaahi, yàlla moo ñu suturaal rek. Ñuy làkk, maa ngi leen di dégg, dégg naa lu ñuy làkk. Kenn ki naan tànnal daal yu rafet ko aidé jiidaani jiidaani de, mu naan ko tànk yi nga jël, daal yi nga jël niroowut niroowut, xoolal daal yu niroo. Ñu nekk ci kër gi bi def nañ plus de une heure de temps, amul fu ñu duggut, yéeg ci kaw, amul fu ñu duggut laala ba pare naan ñii fu ñu nekk. May la 5 centimètres ak douche bi fi ma tëju maag xale yi. Xam nga loolu yàlla moo ñu suturaal. Boobu ba léegi nag jàmm mënuma koo am. Bëccëg sax sama doom yi dañuy sangu di daw, guddi bu ñu tëddee duñu nelaw. Sama borom kër nekk fi, mu ngi Dakar di liggéey. Location gu métti moo ñu jëlee Thiès, ñu ñëw ci suñu kër toog. Xam nga ne lii métti na, nekk ay citoyen, sama jëkkër nekk militaire, service dignement nation yam. Ah, mënuñ sax dugal fi potolampe ñi ñu mun a am courant. Daa mënul wax rek ay potolampe sax mënuñu ko def, même bu ñu assuré suñu sécurité. Bien vrai que fii àll la, bëri na ñax, man nag maa mujjee. Bu ñu fi defoon ay lampe, ah, xam nga ne loolu dina mun a wàññeeku. Waaye man fu mu nekk nii mënumaa dem, mënumaa di awma fu may dem, mënumaa génn fii di bàyyi sama kër wala di bàyyi sama njaboot, dem di tong-tongaan ci kër jàmm. Lii ma am nii fii laa war a mun a toog sàmm ko. Sama jëkkër nekk fi day dem liggéey Dakar, du guddi nag du bëccëg, bàyyiwuñu dara. Keroog sàcc boobu ba mu fi ñëwee ba tiré fi balu fetal, ba mu ñëwee ci fajar ga la ma ñooñu woo, ñu nekk côté boobu, ne ma sàcc yaa ngi ci sac bi. Mënatumaa toog, mënatumaa taxaw, ñemewu maa yee xale, ñemewu maa wax dara, damaa toog rek tudd yàlla, jàpp sama jàmm. Xam nga ne loolu métti na. Dul dara, ñu dimbali ñu ci courant sax, au moins courant fu mu am boog dina xaw a tane. Sama xale yi bëccëg sax laa la wax, jaasi yooyu ñu gis ba léegi, billaahi wallaahi, ba tey sama tension bi day yéeg. Lu ndaw lu yëngatu rek sama tension bi yéeg na. Sama tension bi day yéeg ba 19 20. Bu ma jógee ci traumatisme boobu ba léegi mënumaa am jàmm, mënumaa daw, mënumaa tox, mënumaa dem fenn. Sama jëkkër fii la ma teg, fii laay toog. Nit ki tamit fi nga nekk fu ne su sutura foofu la nekk. Am na lépp loo xam ne kenn mënu koo wax. Sama xale yi su guddi jotee lu yëngatu sax ñuy daw. Bien vrai que fii àll ruqi na trop, mais nañ def ci dëkk bi lampe, ay poto lampe, ça coûte rien du tout. Métti na de li ñuy dund fii ci sac bi dafa métti. Ndox nag kazalika noonu la fi ndox seere, boo waxee ñu ne la ay millions.
Ndiaye, à vous l'honneur.
Koy yàq nañ la rek, yàq nañ la rek.
Lii dañ ciy foo. Bu jeexee da ngay tëj pour ñu waajal émission bu mag bi, lii pour fo la.
Pardon.
Ayca.